Sëriñ bi indi ci benn buntu ci Muxaddamatul Xidma. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma jéggal ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan nga def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu yiir ma. Yow suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga saxal ma ci lu baax. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi nga jagleel ma ngën gi yiw yi. Suñu boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi nga wërsëgal ma dëggi dëggi ak leeral. Suñu boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga wërsëgal ma dëggi dëggi aw lay. Suñu boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga fajal ma sama bépp aajo. Yow suñu boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama képp ku texee di na nga dox sama diggante ak moom ba faaw. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama bis bu nu xëyee, bis bu set, nang ma bindal yoolu ku aji umra. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga dëxëñal ma ci yow ay xéewal yoo xam ne du jeex mukk. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga saxalal ma waxtu wu nekk ak ubbiku ak ay bopp yu may. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama Yàlla nag ma def ma doon koo xam ne damay sàmm kóllëre ba faw. Suñu boroom, maa ngi lay ñaan nga def ma képp koo xam ne boroom xam-xam la ma doon mbégteem. Suñu boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga def ma may tëj bunti lor yi, bunti lor yépp nañuy tëjoo ci man. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga dox sama diggante ak bépp biddaa bu ñaaw. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga boole ma ci wàlliyu yi. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga fegal ma am pexe àddina ak àllaxira te fegal ma ak jayu. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama mboolem xoli nit yi baax, nit ñu baax ñu góor ñi ak mboolem xoli nit ñu baax ñu jigéen ñi, nang leen wommat jëme leen ci man. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama addiya yi ëpp njariñ Yàlla nang ko bijji jëme ko ci man. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga def ma ma bokk ca ña nga xam ne buñ demee àjjana dañ koy liggéeyal. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga defal ma lépp lu ma yaakaar rek loola am ci lu dul benn explication. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga def ma may koo xam ne damay boole alquran ak xadis. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga def ma may koo xam ne damay jiitu ñëpp raw ñëpp. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama mboolem ñaaw teef nga sippil ma ko. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga wëlbati ma ma dummoo yu bànneex, dummoo yu lépp luy yàq ci li feeñ ak ci lu nëbbu. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama mboolem yu baax yépp Yàlla nag ma ko yombalal. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga dox sama diggante ak lu alaam ak mboolem lu ñu sipp ak bépp caay-caay. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga musal ma ci dëng. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nga def ma may koo xam ne ku ñu musal la. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga musal ma ci waru ak ci wor. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga def kàddu gi mujj génn ci man di laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga nangul ma mboolem sama liggéey. Suñ boroom, maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama lépp loo xam ne lu bàyyikoo la ci man def ko mu mel ni wurus.
Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga def ma may koo xam ne waa asamaan sant nañu ko, waa suuf sant nañu ko. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga def ma may boroom mbégte. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga def ma sama jëmm wala sama bakkan muy kuy gërëm, doon ku nu gërëm, doon ku nu ñoŋal. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga fegal ma saytaane, fegal ma jinne, fegal ma mbindeef. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga def ma mel ne ab làmp. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga def ma may kunu sant fi yow Yàlla, di kunu sant fa yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, waaye doon kunu sopp. Suñu boroom maa ngi lay ñaan nga def ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga def ma may kunu gërëm, doon kunu sopp addina ak alaxira ak ci diggante addina ak alaxira. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga def ma may boroom ngërëm, doon boroom mbégte, doon boroom kóolute, doon ku ñuy bégal ci bàmmeel ak ci bu ñu dekkee. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga def ma ab wéeruwaay. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga setal ma ci mboolem lu ñaaw, setal ma ci mboolem bàkkaar. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci yonent bi ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nga fegal ma murtat, fegal ma dengi dengi, fegal ma yokkat, fegal ma texeedi. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga def ma may koo xam ne damay liggéeyal yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ba noppi doon ab xaritam. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga def ma may jaamu Yàlla bu sax di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Suñu boroom maa ngi lay ñaan nga def ma ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama ba ma mel ne mboolem ku ma sa féete kaw. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga defal ma sutura ak njëggal loo xam ne du jeex mukk. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga teqale ma ak ña nga xam ne dang leen a mere, ña nga xam ne dañoo sànku. Suñu boroom maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nga def ma may koo xam ne damay mucc ci lépp loo xam ne lu metti la wala lépp loo xam ne yeddaa.